Nu ngi sant bu baax di feddali li ma ubbee muy ñaan. Ñaan Yàlla mu fayal leen boppam, di ñaan Yàlla mu gën fee bàyyi sunu wayjur wale di borom jamono ak rakkam. Yàlla sangeen ñu leen te téye leen ci barke Baay Abdullahi. Dafa mel ni dama ne ñu ngi waaj a tas nag, waaye ñu ngi waaj a tëj. Man daal suba mooy suma problème, suba la dimanche dëggantaan des. Docteur, suba mooy dimanche. Bu la yàq sama affaire, bàyyi leen samedi bi continuer rek. Ay waay, kon daal weer yi moom lu wax rek. Kon baax na moom, kon baax na. Bu ko defee nu góorgóorlu, nañu góorgóorlu bu baax, nu bàyyi xel li ma ubbee. Mag ñi juumuñu, nun ñi ñëw seen ginnaaw nag di gëstu, man na am nun nu juum, waaye mag ñi ndab yenu naa ne defe naa juum dafa jaar fële, ñoom ñu jaar fa ca des. Nit bu la Yàlla joxe li ñépp di wër, dangay taxaw te góorgóorlu. Xool leen alayhi salaam, lii may bëgg a wax ne tënkoon naka ci xadiis.
Déglu leen.
Lan moo xew tey? Da ngeen a may gan xanaa? Ah? Ok. Yéen a gënoon a dal góor ñi, waaye tey moom di ngeen woor bu subaa moom wax woor ñàkk woor, di ngeen woor, di ngeen woor de bu soobee Yàlla. Bu ma déggee tey ngeen wax rek ma ñaan jant bi génn. Déglu leen ma bokk, dégg ngeen? Yéen a ngi déglu? Waaw kay. Yonent bi alayhi salaam nee na bokk na ci màndarga yi feeñu maa di yokk wàccu ga Isa. Asamaaw day wàcc xéewalam yépp jox nit ñi, suuf génn xéewalam jox nit ñi. Gis nga weeru koor wii ñëw insha Allah, li nga ciy am ci yoon jamono bu Limaamul Mahdi yu feeñee, loolu ngay am ba faw. Yàlla day yokk yoolu jaamu yi ci xadis yu wér. Xam nga ak alamul islam ñi ngi doon am yokku yool ci koor. Yàlla day yokk farata yi, jël naafila yi def ko farata. Mahdi nag bu woote alayhi salaam, moom la ko Yàlla jox, ku ko jëfe ci loolu ngay ne ba faw.
La ilaha illallah.
Ñun koor ak lu dul koor. Ngeen xool ma leen di ñaanit, bu leen xeeb naafile yi. Nombre rakka yi ñu jox, Bàyyi li leen bàyyi lay jox ngir seen jëfu bopp wala lu leen ku mel ni man jox. Nit duñu mënuñoo jox lu kawe li ñu bàyyi lay alayhi salaam jox. Fonk leen ko dina ko defee. Ah, nee na itam bu wàccee Isaa feeñ, malaaka yépp ci mbégte la ñuy nekk, malaaka yi dañuy bég kontaan. Gis nga jamono bi maam Seydi nekkee nga xam te ñëwagul, ñuy xaar géej géej yépp neex teen bi ball. Mag ñi nee nañu dañuy jekki-jekki rek dégg kuréel bi si kat danañu xam fu si kat si jóge. Booba ponkal maa ngi ci kaw ñu de ñu teg dencaguñ ko, maam Seydi ñëwagul, dañuy jekki rek dégg laa ilaaha illallaah ya. Te loo gën a jëm dox jëm foofu loolee gën a sori. Boo delloo sa kër mu mel ni dafa ñëwaat. Mag ñi nee nañu denc nañu sama maam daanaka lu tolloog at. Loolu jugul Yoof. Ngeen bàyyi xel ne ki leen jox li ngeen yor Jibril la doon waxal directement. Yàlla day yónni Jibril, Jibril wax ak moom, mu wax ak Jibril, Jibril wax ak borom bi. Kon li mu ñu jox macha allah téye leen. Nit ñi kenn ëpp leen mbégte ci suñu yëf. Defe naa fu malaaka bi jinne bég fa, nit bég na fa nag. Am na mag ñu defoon na ci keroog bi bàyyi lay génne àdduna, lépp jeex na. Gis nga bu dul woon événement bi Yàlla xewal, da ngay xool ni Yàlla wàccee dangaru génnuk àdduna bàyyi lay alayhi salaam, muy géej gu neex geeg teen bi, muy beneen événement, nit ñi ak teen ba géej gi, teen ba géej gi. Moo tax bi maam Seydi ñëwee ne Seydina mu doon lu dëkk bi wax, mu ne ah, kenn waxul de, ñu nga lay xaar. Lu xew sama gannaaw? Mu ne ah, géej gi de bi góor gi ci fi ne ba pare daal, daanaka daal moom ndoxum teene yam. Xam ngeen coow yooyu, waxtaan yooyu dina oyofal génn àdduna xayru xalqulaay. Nga xool ni Yàlla, maanaam Yàlla ni mu defale la boppam nit ñi. Ñu dem ba tuuti loolu xewoon ci appel ba xewal. Keroog la géej gi neex génne baawal. Façon jën wu ne génn bopp. Te kat wa yufrixul amlaak wal insaan wal tayr wal wuxuush wal xiitaan. Bu ngeen dégg ci année 70 ba Ablaye toog géej gi, ñii ñëpp seen xol sedd na ci Seydina Limaamu Laay alayhi salaam. Bu ko defee, bu fekkente ne seen mbég day wundu lii, ku am mbégte ci Limaamu da ngay ne ci li mu dégle. Li mu dégle nañ ci bàyyi xel. Te
Ayca, ayca, ayca.
Te ñu xam ni ñàkk nangoo jàngi leneen lu nit di def ngir tedd ci àddunaam. Lii lan lañ xewle? Lan la? Dafa am lu xew ci biir foofu. Mooy nañu Li bàyyi lay wax alayhi salaam, te nun xale yi ñu xam ne li ñu tollool di ko def ngir kenn duñu yàq, ñu fege ko sunu ngor, fege ko sunu diine, yore ko sunu njaboot, dundal suñuy dëkk ci jaamu Yàlla yi gën a kawe la. Day am xale yoo xam ne pour ñoom jaamu Yàlla mooy dootoo sax dem école, doo jàngi daal, doo dem fenn, da ngay dem rek toog ci kenn ne fa. Yonent bi alayhi salaam benn waay da ko nuyu, loxo bi ñagas, mu ne ko baal ma àq de, loxo bi day ñagas na. Yonent bi téyewaat ko alayhi salaam, ne ko loxo bu Yàlla bëgg yonentam a ngi nii. Mooy gaa yooyu liggéey ba seen loxo yi daal xëy na xal xolay téye na ko loxo bu Yàlla bëgg ak yonentam mu ngi nii. Daan na wax ne jàngi leen doonte Chine la. Daa di wax ni ñi am xam-xam bu yowmal xiyaamee suñu borom da leen di fay fay boo xam ne day tolloog la ñu doon jàng na mu toll la ñuy amee. Maanaam boo dee jàng Alxuraan, yonent bi nee na boo dee Yàlla gratifié du jël saar, du jël aaya, day jël par baat, par baat, par baat, baat bu ne mu yëkki ba li nga mokkal yam sa garaat yam foofu. May wax ni bu ñu defee ne jàngi leneen lu dul Alxuraan amul yiw. Yonent bi utlubul ilma rek la wax, ba mu ne al ilma dafa yaatu. Am na ko jàng Alxuraan ba mu jeex xamu ci dara, benn waaye jàngee leneen gën kaa xam ne ci Alxuraan jii. Defe naa ni jamono bi nit ñi siiwal ne asamaaw ak suuf dañoo takkoo woon. Man maa ngi fàttali ko ñun sax amoon nañ ci problème école, ndax ñenn ñi loolu pour ñoom mënul am. Mooy li ma doon jàng ci science, ñu naan nangam, ñi naan suuf si day tourné ak yooyu. Léeg-léeg gars yi ne lay ay waay loolu xale yi daal dañuy wax rek. Yaa ngi koy jàng ci Alxuraan xamoo ci dara. Am bu jigéen ba Alxuraan di wax étape yi muy jaar ba mat, boobu tubaab ci seen bopp xamaguñu sax lu jigéen di am de, ak yu mel noonu, ak yu mel noonu. Gis nga fii ñu toll tey ci tàngoor wi nit ñi nekk, muy jant bi moom da ngay xëy rek guddi day tàng, léegi bëccëg day tàng daanaka. Mais ba ko Alxuraan di wax yàgg na. Man mii man na 15 at, waxoon naa ci biti réew ko yoo fa fu ne conférence naa bi muy problème couche d'ozone bi te wa ida samaa kushitat, yooyu yëpp yëpp yëpp. Ah, benn waay jàngal Alxuraan ba koy tari moom kële moom xañ na sax xamul alif laam, waaye ah li ëmb Alxuraan moom xam na. Bu ko defee dañu encouragé xale yi ñu jàng seen diine, jàng Alxuraan, mais itam fi jamono toll ñu war a jàngal leneen, dañ leen bàyyi ñu jàngi. Lii la Seydina Isa alayhi salaam dénkaane woon. Ki yoroon école français bu mujj bi fekk te dëkkoon Cambérène, ñu tudde ko monsieur Anne, Aliou Anne. Anne nettali ne nee na dafa at mi entré en sixième, ñu affecté ko Van wala Noël defe naa ca Dakar, Lamine Gueye tey. Ah, nee na ma dem, nee na ma am problème yii ci école ba, ne laawatu bu ma génnee ñu may reetaan, buñ ma woowee mën a lay ne ñu naan tex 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 tex. Nee na ma ñëw wax ko sama maam, benn maam ji dana woon du jàngi, Seydina Isa ne ko bàyyi ko mu dem jàngi. Nee na bi mu ñëwee nag wax ko maam Seydi naka man de lii la fay jànkonteel. Maam Seydi naka bul wax ko mel lu ñuy wax, mu ne ko dañuy bëgg, mu ne ko lu ñu wax wax ko. Ak lu ma bëgg, mu ne ko am, mu ne ko bu ndam jotee luñ fa teg jël ko, ndax xale la jàng rek laa soxla. Nee na xooleen kuy doore def sixième, mu ne ko incha allahu sama école biñ may ubbil fii ci sama wet yaa koy yor.
Waxu yonent.
Aliou Anne, monsieur Anne. Nañu bàyyi xale yi fi ñu toll ci àdduna man faa joti, ñu bàyyi leen ñu jot fa, ndax diine ji dafay soxla. Bu leen ko xañee rek topp ci ñeneen.
Waaw waaw waaw.
Moom Aliou Anne, macha Allah, waaw, dëgër lool. 1960 ak a dëgëroon. Prix yu bari mu jël ko fi ci dëkk bi. Rafet ba pare am fit. Maam Seydi naka lu ñu watu rek wasul lool, waaye nag bu ndam delee lu ñu fa teg jëlal ma. Ah, mais ñun kañ la ñuy dégg lii? Am na benn jamono ñun dañuy ñëw fekk leen ci ay xale commencé soppa ko, maanaam ñenn ñi xaw a bàyyi école ci ay jigéen na ñi ci des ut nag ay muuraay. Ma ñëw muri ñëpp, ñëpp laa mun ne leen bu ngeen demee ba def bac plus nangam deux wala nangam ba commencé pare, ma ne leen bu leen neexee ngeen muuru dem leen jàng. Booba la ca gannaaw ñun ñu xam ci biti xamaguñu ko, te feebar bi dugg ci dëkk bi la ñu xam nun, ñu dox seen diggante ak loolu. Bu ko defee kenn dàqu leen ay yére, kenn dàqu leen itam. Doon leen ay jullit, doon ay laayeen, keneen ku doon leneen nit nekk ca, ku ne xaadir téyel, ku ne murit téyel, ku ne tijaan téyel, te ñu fonk suñu culture. Je dis bien suñu culture. Gis nga façon bii jóge biti réew di ñëw, du solu lislaam, yére jàmbur la. Lislaam amul tëni boppam, dafa bàyyi xeet mu ne na muy soloo mu jot, mu bàyyi ko mu soloo noonu mu jot. Bàyyi bu baax, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Maam Salaatu, gis ngeen col ga, bàyyi laay wax ak moom ci kan biñ ko dencee ca yoor yoor ga, bàyyi laay nga àjjana wax ak moom nekk xaw ma ko xamul ne may démb may tey, waaye salaat yoo xam ne may moom duma may Seydina Muhammad Rasulullah. Nekk nag dégg naa danga maa bëgg. Xool leen bu baax li may wax de, bu leen ma rus de. Dégg naa danga maa bëgg, dangaa bëgg di nekk sama soxna. Maam Salaatu nekk moo tax bëgguma kenn. Mu ne ah, dem naa de, boo bëggee nag bu ëllëgee nga bokk ca gaa yi fële. Mu ne ko danga daal di yow deel solo nii, utal jaldaa bi di ko sol, bu kenn gisati sa bopp da ngay sol maraakiis. Léeg-léeg maam Seydi tontu nag cay dof bi, mu nekk dofu limaamu sa dofu papa. Moo tax ba muy wax ak sama maam Seydi naan ne Seydi Laay mahabbatuna fiika iradatun minallahi. La ma daloon ci sa baay bokkul, waaye nag moo ñu dal, Yàllaa ñu natt ñun jigéen ñi ñu sopp la. Bu ko defee wax naa ko benn nit, gis nga jigéen ñi nañ leen jàppale te tette leen, yóbbu leen ci tefesu wóor, tefesu wóor, tefesu mucc, tefesu tekki. Nañ leen tette, wax leen li am. Yéen góor ñi itam ñu tetti leen rek, wax leen li am. Règle bi fii daanaka mooy fële de. Man daal bureau bi ma yi may gis ña nit ñi di fa dem di fayu, mooy ñu doon liggéey ñu fay leen weer, ñu dem di jël seen salaire. Même principe bi la Yàlla téye yomal xiyam. Ku liggéey mu fay la, loo liggéey nag loo ngay fay. Góorgóorlu leen xale yi. Ku am xam-xam taxawul diine ji, ku am xaalis taxawul diine ji, ku am doole taxawul diine ji, ku am pal ndombu tànk bu mu mën a doon taxawul diine ji. Li ci des gént la, te gént nag yóbbul kenn fenn. Ñuy ñaan ci barkeb Serigne Ablaye, Leen yomb ci lu baax. Yàlla nañu dugg ci weer wi ak jàmm, koor ko ak jàmm, bu jeex ak jàmm, jokore ak jàmm. Fu ngeen dem ci tuur, ñaanal leen sëñ Ablaye ak i rakam. Maa ngi koy yeesal, maa ngi koy yeesal. Bu ko defee, macha Allah, waxtu wi jot na. Ñu def ñetti fatiha, ñetti ixlaas, ñetti salaatul fatiha.